Bismillah, asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin. Mbokki àddina, mbokki Sénégal, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen di ziyaara, di leen ñaanal jàmm. Di wax tey nag li nga xam ne moom lañ indil nit ñi pour ñu def ci ay jàngat, moom mooy liy jot a xew ci samay mbokki ñaankat. Duñu wax sax ay sëriñ, waaye suñ mbokki ñaankat ni ñuy tuddee ay sëriñ ci Sénégal. May wax ne bépp jigéen, ci jigéen lay njëkkee, bépp jigéen boo xam ne jóg nga, nga dem ci sëriñ, nga yegg ci sëriñ bi wax la loo xam ne lislaam da koy tere, ak lum la mën a wax ak soxla boo ko mën a yóbbul, lum la soxal soxal, na nga bañ. Parce que sobe bokkut ci ñaan, parce que ñaan dafay laaj nga sell. Yow bu dee selloo, mënoo ñaanal kenn dara. Mënoo wax ne da ngay dem njaalo ji ba pare nga ñëwaat di ñaanal nit ñi muy nangu. Loolu amut fenn. Bépp ñaankat bu la wax ne boo defee lii, nga def lii, da nga am li nga bëgg, nax na la. Bëri na tey ñoo xam ne am nañ ci problème ba seeni jëkkër bëggatuñ seeni jabar dem ñaanlu ji. Dara waralu ko lu ñi nga xam ne dañuy woyoo sëriñ ci dëkk bi ba pare ñu ciy dugal caaxaan. May laayee biir sëriñ si, ñii nga xam ne dañ koy def te tuddee seen bopp sëriñ laay wax, parce que tey boo waxee sëriñ si rek mën nga wax ne yaa ngi tooñ ñenn ñi, waaye damay wax ne ñii nga xam ne dañuy woyoo sëriñ nañ bàyyi seen xel ci liggéey yi ñuy def. Parce que nit jëlee fale ab problème am ñëw ba ci yow, yaakaar la, yow nga tourné ko ci bëgg-bëgg bi nga xam ne moom nga bëgg, nga xam ne kii lii da koo soxal, kon bu ma ko waxee lii dana ko nangu rek, nga jaar fa profité nga ne ko kon il faut ñu def lii, il faut ñu def lii. Loolu lu ñaaw la, lu islaam teral la, te képp ku koy def jàppal ne bés ci biir bés rek da nga ko rëccu. Te may wax ne alquran daf ñuy wax ne yawma tubla sarairu fa maa lahu min quwatin wala nasirin. Mu ne bés dana ñëw ci bés yi, mu ne seen secret yëpp dana weeru. Képp ku am ñol-ñol booy denc, nit bu wéetee yow nga koy génne di koy def ba xelam du nekkateeg moom, nga jëfalanteeg moom, jàppal ne bés loolu dana weeru. Te bu weeroo da nga des ak ki nga xam ne kenn mënu ci moom dara, te moom mooy Yàlla. Parce que Yàlla nee na keroog bés boobu amul kenn ku am doole kuy taxaw ci kanam Yàlla di wax Yàlla kii nag sama waay la woon bu ko laal, wala amul kenn ku Yàlla di rus ci kanam jamono jooju ba di wax ne Yàlla noo kii bu ko laal parce que kii sama waay la woon. Loolu amul. Kon nag bépp sëriñ buy ñaan rek na bàyyi xelam ci àddina te xam ne àddina yàggul. Walal axiratu xayrun wa abqa. Mu ne àllaaxira moo gën te moom mooy des. Kon képp kuy ñaan na sell, bañ a def caaxaan. Jigéen bul ñàkk fayda nga dem ci sëriñ nga am sa bëgg-bëgg ba tax ngay nangu lim lay wax. Képp ku la wax loolu dénoncé ko, wax ko àdduna bi yëpp dégg ko, nga xam ne caaxaan kan la. Mais demal takk jabar. Jigéen ñi bëri nañ tey, amul kenn koy dem ci moom nga am fulla ak fayda nga ne ko dama lay takk mu bañ, amul. Nga dem takki jabar. Boo takkee jabar bu la neexee yaa xam defal lu la neex, moom sa jabar la. Waaye jabari jàmbur noo mën a ñëwee di njaaloog jabari jàmbur wala doomi jàmbur? Gis nga njaalo boo bëggee xam nu mu méttee, nga fekk ñu tëdd sa kaw jabar wala nga fekk ñu tëdd sa kaw doom. Kon da nga xam ne lii nii lu ñaaw la, lu bon la. Lépp loo bëgg xam ci nit ñi rek damay wax ne bu ko xoolee fen, xool ko ci sa bopp. Kon yow sëriñ bii ni nga xam ne yaa ngi jël sa saafara jox ko nit mu sàngoo ko 2 fan 3 fan mu ñëwaat ci yow nga def ko lu naka su dul noonu, def nga lu bon. Waaye nag yow sax da ngaa bon, parce que boo bonatoo yi doo ko def. Kon nag maa ngi wax ne jigéen tamit na ngeen ci bàyyi xel, ngeen xam ci ñi ngeen di dem. Képp koo dem mu wax la waxi caaxaan, romb ko fa dem, mënu ci yow dara. Bu la tëkkoo tamit moo xam fenn. Loolu képp ku ko wax doo sëriñ, ak koo mën a dox doo sëriñ. Maanaam lii di jógee ci góor dem ci jigéen, loolu amut benn sëriñ bu ci mën a liggéey dara. Loolu amut, loolu yëfi caaxaan la. Képp ku ko wax caaxaankat bu bon la. Loolu amut ña maandu, ñu ne maandu ci nit ñi, foofu duma ci maandu fen. Damay wax ne kooku caaxaankat la. Képp ku la wax ne sa man niyu laa soxla pour ma séq yow, waxu dëgg, waxu dëgg, day fen, waxu dëgg. Parce que man yu sobe la, rawatina man yu boo xam ne yaa ngi ko jëmale ci jigéen boo xam ne nekkul sa jabar, nga xam ne kii bëgg am na bëgg-bëggam rek nga tourné ko ci buntu boobu. Am na ñoo xam ne sax dañ lay jox loo xam ne da nga koy sangoo 2 fan wala ñu jox la nga jëfandikoo ko, doo nekk ak sa xel. Bu ñu la ko waxee doo ci teg baat, da nga koy def.
Moo tax yéen ñii di dem tamit da ngeen war a xam fi ngeen jëm. Loolu moom mooy dëgg. Waaw, ku xoolul seen mbir, nu muy xamee seen mbir ba di lay defal? Yow mën nga indi sa problème bopp, waaye sëriñ bi tamit war sukkandiku ci li nga indi rek. Dafa war a xool xam fan la lay jaar pour nga kontaan. Misaal, tey boo demee hôpital, doo yegg si rek ñu piqûre la. Boo yegsee, dañ lay jaarale ca buntu ba, nga dagg kayit. Boo daggee kayit, dafa am liñ ci jublu. Da ngay dagg ci kayit bi nga xam ne mooy tax nga mën a gis ak ñi lay visite. Boo paree nga continuer ci médecin ba, waaye doo yegg si rek ñu piqûre la. Kon nag sëriñ tamit boo ñëw ci moom rek mu commencé la jox ay garab ngay sangu, déedéet. Dalaa war a seetal ba xam kii fii ak fii bu ma jaar ak moom Yàlla mën na ci def jàmm. Waaye nga ñëw rek mu jox la ay bagages, non, loolu man nga xaw ma ko. Man li ma xam mooy dama lay seetal ba pare, ma doog a xam nag nii lay jaaree ak waaja, parce que kenn ku ne ak ni nga koy defalee bokkut ak ni ngay defalee keneen ki. Manta ñàkk, parce que li arab bi wax rek nee na mbooloo boo gis rek am na ay jarax. Boo demee ca ministère ya am na yàqkat, boo demee ca sëriñ sax am na ay yàqkat, ba ca bureau yi, ba ci école yi, ba ci kër yi, kër goo dem rek am na benn janax bu fa nekk, yàq rek, yàq rek. Noonu la yenn sëriñ yi tamit mel nag. Maanaam Yàlla moo leen nattoo bëgg jigéen. Dem leen takk ci jabar. Jigéen ñi bëri nañ Sénégal, bëri boo xam ne képp koo dem ci moom nga wax ko fulla ak fayda mu nangu nga tax ko. Te gis nga képp ku nekk ak jabaram ni mu waree, billaay doo soxla beneen jigéen. Waaye bu dee nag yow yaa ngi weexal sa bët bi rek, koo gis rek sa xel nekk ci moom, mais yow foo jëm? Moo tax ñu bëri wératuñ, sëriñ si bëri dañuy gaaw a dee parce que wéruñ. Da ngay cuuc fii, cuuc fii, cuuc fee, cuuc fee, dee rek. Solution bi mooy képp ku dem ci kër sëriñ bu la joxee pour nga naan, bañal. Yow sa soxla moo la fa yóbbu, lijjantil sa soxla boo paree ñibbi. Benn waaye nga dem kër sëriñ mu tegal la ab café wala ab benn boisson nga naan, yow da ngaa xam lu mu ca def. Benn te yow tamit booy dem ci kër sëriñ na nga bàyyi sa xel lu baax li la yóbbu nga def loola. Bu la waxee leneen loo xam ne islam tere na ko, bañal. Bum la tiitloo wala bu mu la jaaxloo, wax la ay wax yoo xam ne ba sa xel bi di tourné nga ne ah kii de bu ma defee lii affaire dana sotti. Dara du sotti, amul kenn kuy mooy Yàlla muy baax. Bu baaxee tey, suba dana yàqu fukki yàqu-yàqu yoo xam ne kenn du ko defar. Ñaata nit ñoo jël ëmb ci dem ci sëriñ? Ñaata nit ñoo yàq seen sëy ci dem sëriñ? Dara waralu ko ludut sëriñ yi bon yi. Duñ sëriñ, duñ sëriñ, ay janax lañ, yàqkat lañ. Léegi nag yow jigéen bii dem ci sëriñ nag, xoolal ci ki ngay dem, loolu mooy dëgg. Waaye yow tamit koo dégg rek aay na rek nga daw dem ci moom. Yàlla aay, kenn aayut, kenn aayut, Yàlla moo aay. Loolu ñëpp dañ ko war a xam, Yàlla moo aay, kenn aayut. Waa xam nga nag nit neexut a xam. Nit mu ngi mel ni écran, day jékki weextal, jékki xonq coy, jékki ñuul kooku. Comme que nag nit kenn mënu koo xam, maanaam yow yaay am sa xel nga jiital sa xel. Koo dem bu la joxee pour nga naan, bañal. Yaa ngi dégg de? Boo demee mu wax la waxi caaxaan, romb ko fa. Yaa ngi dégg? Romb ko fa nga dem. Loolu mooy dëgg. Maanaam loolu sëriñ si ñoo war ragal Yàlla. Maanaam bu ñu ragaloon Yàlla rek coow bi jeex. Waaw, sëriñ boo xam ne day fanaan nelaw bi borset, mais kooku du ragal Yàlla, parce que inna salaata tanha anil faxsaay wal munkar la Alxuraan wax. Mu ne képp koo xam ne yaa ngi julli normal di def li la war, da ngay dem ba lépp lu bon, lépp lu Yàlla siboon da nga koy bax. Waaye sëriñ boo xam ne day fanaan nelaw bi borset, mais kooku day jubadi. Kon nag maa ngi wax ne sëriñ si ñoo war a dellu ci Yàlla, parce que dellu ci Yàlla boobu mooy tax nit ñi dem ci ñoom ñu ñaanal leen mu nangu. Comprendre nga? Képp ku dellu ci Yàlla, lépp loo ñaan Yàlla rek Yàlla may la ko. Waaye yow buggoo àdduna raw la, buggoo Yàlla raw la, mënta nekk. Il faut nga bàyyi kenn ki pour nga mën a am kenn ki. Léegi nag ñu ngi nuyuwaat ñëpp di wax ne coronavirus, ñii gëm nañ ko, ñii gëmuñ ko. Am naa amut, Yàlla xam. Te ñii nga xam ne ñooy xalifa Yàlla nee nañ am na, te mooy nit ñi. Nit ñi nee nañ am na, kon am na. Misaal, bu Sénégal kese waxoon ne coronavirus am na, mën nañ jàpp ne politique la. Waaye Sénégal kese waxu ko te njëkkeewul Sénégal, àdduna yëpp ko waxandoo. Te kenn ku ne ñàkkut nga xam koo xam ne corona jàpp na ko ba dee na ca. Am nag amul nag, yow jàppal ne am na rek te nga moytu. Yow tey ni ko médecin yi di waxee, nee nañ mag ñi la gën a yab, parce que xale yi seen organes yi baax nañ pour feebar jàpp leen day jafe. Waaye tey yow xale bi boo bàyyee ko ba feebar bi jàpp la, mënu ci yow dara. Waaye da nga dugg sa biir kër fekk fa sa yaay, wala nga fekk fa xale mu ndaw koo xam ne organe am dëgëragut, Wala nga fekk fa ab mère bu màgget wala ab paa bu màgget, nga nuyu ko, nga dugal ko coronavirus. Yow yaa ko rey, keneen reyu ko, yow yaa ko rey. Kon nag na ñëpp moytu, te ñu xam ne moytu bi ngay moytu, defaloo ko président, defaloo ko kenn, sa bopp nga ko defal, ak nga mën a jàppale jaami Yàlla yi nga bokk ak kër. Kenn ku ne nag booy génn, génnal ci lu am fulla ak fayda. Waaye yow fuñ la wax ana nga rek, ñu ne xaar ko léegi mu ñëw. Maqaama ci Yàlla doo ko am de, wilaaya tamit doo ko am de. Kon nag na ñëpp gëm na coronavirus am na. Tey adduna bi ñëpp ñu ngi koy jooy. Xoolal Makka bii nga xam ne tey fa la nit ñi war a ajee, lu fu aji nu mu fooree, ñu aj ko, ñu ne aji amul. Yow nga toog nga ne coronavirus amul, nga tourné ko ci politique, nga ne Macky Sall, Macky Sall. Ma ne Macky Sall benn nit la Sénégal. Macky Sall tey benn nit la Sénégal. Moom li ko war la def, lii nar naa ëpp. Kon nag na nit ñi arrêté. Léegi nag ku arrêté wu, yaa xam lu la ci fekk, yaa xam. Képp ku ci dee te da ngaa bàyyeeku, nga bañ a nangu ndigal génn ci biti, képp ku ci dee da ngaa xaru. Parce que tey ku leer na tey géej gi boo ci duggee mën nga ci lab ci saa si, mu leer na mën nga lab, boo ci duggee lab da ngaa xaru. Étage bi ku ci yéeg boo bàyyee ko boo daanoo mën nga ciy dee. Képp ku ko def boo daanoo dee da ngaa xaru. Kon nag bu ngeen di génn di bañ a sol maxi, yaa ngi dégg de, nga bañ koo def ba feebar bi jàppale, da ngaa xaru. Te képp ku xaru xam nga li la ci Yàlla wax, da nga fekk Yàlla loxoy kese. Kon nag na nit ñi bàyyi xel, ñu xam ne kenn defalul kenn, kenn ku ne sa bopp. Maa ngi waxaat ñëpp, maa ngi jégalu di wax ngeen baal ma àq. Lépp lu rafet ci wax ji rek, Yàlla moo rafetal lépp, jaam bi matul. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ñu wax ne ñëpp danañ juum ba mooy Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Kon nag bu ma juumee, kii may déglu nii na nga xam ne ab jaam bu xeebu mooy wax, manuma ñàkk juum parce que nit laa, damay fàtte, damay nelaw, damay gént, damay def lu ne. Kon nag bu ma juumee, loolu dañ koy delloo Yàlla. Yàlla Yàlla rafetal lépp. Képp koo xam ne tamit déglu nga lii nga gis njuumte, maa ngi lay jégalu. Képp ku ci gis boppam, maa ngi lay jégalu, nga xam ne lu baax rek laa bëggoon. Wasalaam.